Dama gont si woon fii ci sama kër gii di Daarul Ihsaan, bokk ci Sàmm, mooy fii ma nesar def jumaa ji. Ahmadul Xadim ñi moom ak sama doom yu góor moom laa tudde si Ahmadul Xadim. Sama daara ji ca Xuru Mbàkke mu yoral ma ko, waaye ma santoon ko tout tànk yi nga xam ne néew nañ doole te gone nañ, mu yor leen fii, ñu ci xaw a màggee mu tàggat leen foofu. Bu ko defee ñii ku ci xaw a màggee tuuti mën a dem foofu fekk ñooñu. Loolu nag laa doon seet si ba xam nu mu ciy doxee, waaye di gën a sant sëriñ bi ci doxee ni gone yi, ndax moom mi ci mag bu tegoo ci yoon wi rek ku ñëw tegu roy ko, ku mel na moom. Ndigal rek ay itteem, jëfe ndigal rek ay itteem. Loolu nag dama koy sant sëriñ bi rek, ndax ni ma mel ci sëriñ bi, njaboot gu ma amoon te meloo noonu dama dee mën a muñ àdduna ak àllaaxira, te muñ sa njaboot metti na lool. Kon nag ndokk bi nga xamee ne kenn ku ne ci ñoom xam naa ne fi ma teg sëriñ bi rek nga ko teg, xëy na la ma leen dara mooy gën leen xam sëriñ bi, sama kem kàttanu gën a gëstu ak di ko gën a jege, di ko gëstu sëñ bi loo ko gën a jege gën koo xam, di ko gën a bëgg, di gën a jeex ci moom. Waaye ñoom ne rafet naa njort ne fu ma teg sama tànk dañ fa teg seen tànk. Waaye ma sant lool ci yarinu gone yi. Lii nag day dalal xelum ku yaakaar sëriñ bi, xam ne waxtu mu ne ñu ngi wane loo xam ne lu tuut la ci li ëpp ci lu baax la ñuy wane, muy nurug neen wala caaxaan. Bu dee benn fukk ngi fi yoo xam ne ñaa ngi ci yoon wa. Aw jiwu rafet nag bu amee ci ab tool la cee sax-sax wala doom yoo xam dañoo xuur yomb nañoo muñ, na jiw wa sax rek te rafet. Bu tawee ba tooy, wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi idni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illaa nakida. Yaakaar naa ne kuñ jure fañ la war a jure, yare la fañ la yare, bu màggee lañ la yare rek ngay xam, la nga namp la, loolu rek mooy na ci. Te ñun nag ak mboolem gone yi xamuñu dul sëriñ bi, bëgguñoo xam dul sëriñ bi. Ñi ñuy jonjool it ñu jàppale leen ngir sëriñ bi ci liggéey bi. Nañu xam ne sëriñ bi tax képp tax ñu di ko def. Ñoom ñi jëruñu ko, man mi jëruma ko, waaye sëñ bi ko jàpp. Sëñ boobu nag mi ngi leen di teg bëtam, dara ëmb ko ci yéen. Lu ci waaye def rek na xam ne Sëñ Tuubaa koy fay. Te moom daana wax ne ñemewuma bor, dama am pay. Kon nag gis nga tuut tànk yi nga xam ne ñoom jotuwuñ foofa, gone ndaw a ndaw lañ, ñu leen yare ci mbañum rus. Dañuy faral te am na ci ñoo xam ne ni mu leen di tërbiya day di wàññiloo ñaata baan ngeen wax ci lu amul njëriñ, jàmmante bu ëpp sax di leen koy tere. Bu la laajee nga ne ko wax na ma diw nangam, wax na ma niw nangam ci ñeent ñaari fan yëpp, mu ne loolu sax ëpp na, jëru ko. Nga xam ne kon da ngay mën a natt 24 heures yoo xam ne waxoo fi lu la amul njëriñ, loo fi wax rek wóor la bindal nañu yiw ba ña nga ñu dencal ko. Nga xam loolu ngay jëkkalante yow. Kon nag yéen bu leen jëkkalante dem bitim réew ngir wuti xaalis, bu leen jëkkalante ami oto, bu leen jëkkalante dara dara lu dul bokk ci ñi doon jiwu Sëñ Tuubaa ëllëg te man koo liggéeyal ba bu ëllëgee ngeen dooni taalibeem ci àjjana. Dégg ngeen ko? Bu ëllëgee bu ñëwee ci àjjana ngeen mën a jege sëñ bi. Loolu nag la koy maye mooy bañ a xool ñii, bañ a ñee kenn, xool sëñ bi rek, dëgmal ko rek. Yéen a ngi doon gone yi tuuti may wax ak yéen, waaye damaa bëgg mu ne seen bopp yii sax ci ngeen di ci wax waxtaanante ci seen biir. Na ngeen fexe ba jëkkalante gën a bëgg sëñ bi, nga xam ne ku ci gën a bëgg sëñ bi kooka ngay ñee, waaye doo ñee keneen ci leneen. Loolu na ngeen fexe ba def ko seen bopp. Bu ngeen baaxee lépp baax, te yéen a yaakaar yoon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Na ngeen ko topp, ni ngeen ko topp li ma leen digal, lu mu leen digal ngeen xam ne ñoo leen ko digal, te du ngeen digal lu Sëñ Tuubaa digal. Dégg ngeen ko? Leen ko. Ci ji ñaaw yi ñu xorom nag.
Bëgg mburu.
هداني صلاة الكل والقلب قاسع. لو سرت بالقرآن عبدا قديما.
Mbaaliwu ko téléphone, est-ce que yóbbaale wu ko? Moom mbaa yóbbaale wu ko indaale ko
لو خدمتي سوق الدواء وسابه. نبي هدى بار ندى من الواحد القهار من هو مانع.
Maanaam daal li ngay door a weesu.
Waaw kay, waaw.
Nga fexe ba bañ ko ba mokk bu baax.
Waaw kay, waaw kay.
La nga weesu bu yàgg. Nga fexe ba mokk rumbux.
Waaw kay.
Ba loo weesu féeti bor. Loolu mooy loolu nafar, mooy la nga weesu bu yàgg. Li sa ci bind bi fan yii li nga mujj a jàng.
Ok, waaw, waaw.
Tajwid.
Moom mooy nafar bi. Léegi bu 1 heure jotee nag, ñu ñëw ci tajwid bi. Moom la ñuy def moom it comme fii ba 1h40. Nafaru ngoon, am na lu ñuy wax nafaru ngoon, comme wet gi day xaw a tuuti, moo tax nafar bi day xaw a bari. Moo tax boobaa dañ koy xaaj ñaari xaaj, dafa am nafaru suba ak nafaru ngoon bi. Ngoon koo xam ne ñetti isib lay jël, day jël isib ak nisif.
Ok.
Bu ngoon gi jotee mu jëlaat isib ak nisif, nga xam ne kooku
Moussa Diané ngi dégg.
Maa ngi koy dégg.
Waaw, nga xam ne bu mën na ko, ki koy téyel dana sawar ci téyel ko, moom it dana sawar ci jàng ko, te it tari bi itam dana leer, dana set, dana mokk. Bu ngoon gi jotee itam naka noonu, bu dee kuy tari juróomi isib, ñaari isib ak nisif lay def. Moom suba gi day jël ñaari isib ak nisif, ngoon gi nii ci nafaru ngoon bi mu def ñaari isib ak nisif. Léegi bu dix na noonu la ñu koy toppee ba 19 heures. Foofu ku tari nafaru ngoon rek day noppalu, bu nekk di foro yu mel noonu. Bu 19 heures jotee nag, ci lañuy tàmbali doxal bind yi. Bind yi ñu doon àggale ci lañ koy tàmbalee doxal. 19 heures ba 20 heures 30 ci lañuy doxal bind yi. Noppalu 20 heures 30 ba 5 heures. Gone yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi itam, ñoom dañ leen a defal kenn ku nekk programme lañ ko jox. Nga xam ne dañ daara ji dañ ko wutal kilifa, waaye wutal ko jëwriñ, wutal ko ay topp jëwriñ. Waaw, am na kenn koo xam ne mooy jëwriñ bu mag bi, mooy kilifa yi, mooy sëñ Moustapha, moom moo fi wutu saa yi ma fi jógee.
Tubaarkalla, tubaarkalla.
Moo fi wutu, mooy doxal li ma doon doxal.
Diggante bi ngay nekk Xuru Mbàkke.
Waaw, diggante bi ma nekk Xuru Mbàkke semaine bi. Léegi nag sëñ boobu ma de moom mooy taxaw taxawaay kii jëwriñ ji. Moom it daanaka ñoo ko toxte ba mu comme ne mu doon, moo tax ñu dem ba wóolu ko ca loolu, xam ne mën naa beru fii.
Mën na ko lool sax.
Moom it daanaka mu féetewoo loolu.
Tubaarkalla.
Waaye teewul kee ci wetam, moom bu ñëwee moo ko yilif. Mooy kër ci wetam, mooy jëwriñ jëppale ca Xuru Mbàkke.
Ok,
Moom bu ñëwee mooy doon kilifaam.
Tubaarkalla.
Moom mii am na ñaar ñu topp ci moom, ñoo xam ne kenn ñoom ñaar ñëpp ku ci ne ay topp jëwriñ la. Am na loo féetewoo, kii daa féetewoo soññee gone yi ci lii, kii féetewoo julli bi, kii féetewoo nangam ak nangam, féetewoo tëdd nangam ak nangam.
Tubaarkalla. Waaw, góor noonu la.
Tabarkalla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Sëriñ bi, njaboot gaa ngi leen nuyu bu baax. Di yeesal seen taalibe. Di wéetal seen cant.
Ndeysaan.
Di feddali seen yaakaar.
Ndeysaan.
Di la ñaanal sa yéene ci Sëñ Tuubaa nga amee ko ni nga ko bëggee.
Amiin, amiin.
Waaye itam di sàkku nga ñaanal leen. Yéen bi ñu am ci yow, mën ko matal.
Amiin.
Nga xam ne bu ñu matalee seen yéene ci yow, dañu gën a làq gërëmul sëñ bi. Kon nag nga ñaanal leen. Ñu di la xamal ne ñu ngi ci sa ginnaaw te dalum xel lool, ndax ñëwuñu kenn ci kilifteem.
Ndeysaan.
Kon nag loolu fàgguteefal suñu borom la. Ñii nga leen sante, xam ne Sëñ Tuubaa moo la taxaw ci ñoom, xam ne bu ñu melutoon ni nga bëgg, soxla woo leen a gis àdduna ak alaaxira. Ah, ñoo sant nga ci sa borom, waaye ñoom it sant nañ ci, ndax ñëwuñu kenn ci kilifa, ndax tàggat nga leen, yar nga leen, bëggloo nga leen Sëñ Tuubaa, ba kenn xamu ci lu sëñ bi, kenn bëggu ci lu sëñ bi, kenn jëmul fu dul sëriñ bi.
Ndeysaan.
Kon nag ne jaajëfal bu baax Mbàkke. Loolu nag sëñ Amadou mii nga xam te ne nii moo ci mag, ak njaboot gi nga xam ne ay rakam lañ, ñoo bokk kàddu googu, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñaan Sëñ Tuubaa nangul leen.
Amiin, amiin.
Sëñ Amadou, Yàlla saa borom Yàlla dëgëral leen.
Amiin.
Suba jërë ngeen jëf.
Waaw, téere la ñu ko li ban téere la ci
Waaw, bii téere bi moo leen di bindal la.
téere bi sax boobu.
Ñoom ñi ci mokkal ñoo koy jàng rek ci àll bi taxaw la. Waaw, comme waaw, léegi ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci te doon ay jëwriñ, nga xam ne mokkal nañ ba noppi, ñoom ñoo daanaka lii lañ leen di defal, dañu defal programme boo xam ne ñoom bu xëyee seen li ñu war a def lépp maa leen koy bindal.
Léegi nag firi ci wolof ñu mokkal.
Nga xam ne amul benn waxtu woo xam ne amul luñ ko war a def. Ñu tàmbalee ci abo mais moo yor lii, mooy jëwriñu daara ji, waaye ci biir li ko wutal kilifa itam borom daara ji mooy Sëñ Moustapha mi mooy kilifa daara ji.
Ñëw andi kaay.
Tabarkalla. Yow lépp baax rek. Bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar.
Ci
Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika ala rusulika. Tabarkalla. Alhamdulillah. Kaay.
Abu ñëw.
Maa yaa ngi ñaanal sa baay bu baax. Bis ba ne boo xëyee na nga ko jàngal sóoratul Mulk. Yéene ko ko, dégg nga. Abdou Ba mi newoon kër Sëñ Ibrahima moo ko tuddoon sëñ Sa bi jébbal la ci bàyyi bëggoon lépp nag dafa nga ko ci.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Li ko wax nag mooy xëy di jàng kaamil boo xam ne bu xëyee dana jàng 10 isib alxuraan yoo xam ne suñu saayu ay waajuram da koy jàngal kaamil boobu, moom du dog loolu daa tari juróomi isib daal bu xëyee.
Bu mu ko yemale foofu boo liggéey boo koy defal moo na ko yéene dem Sëñ Tuubaa yëpp.
Waaw.
Bis ba nga ko joxe addiya ba noppi, la nga ca war a am nag nga jox ko sa baay. Dégg nga loolu mooy ëpp sa kan. Bismillah. Barkalla.